الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول في حديث رواه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أولياء الله؟ قال: الذين إذا رؤوا ذكر الله. Sadaqa rasulullah. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoon. Suñu xutba tey ñu ngi ko tudde naka la ñuy def ba malaaka yi wala ba yonent yi yee ñee yowmal qiyaam. Naka la ñuy def ba bu yowmal qiyaamee yonent yi ñeen. Mu mel ni dañu bëgg a fàttali suñu bopp, fàttali mbokk yépp ni am cër fa Yàlla yowmal qiyaam tënkuwul ci am réew, tënkuwul ci aw askan, tënkuwul ci aw xeet, waaye mi ngi tënku ci nit ki effort yi muy def ngir nekk ci li Borom bi subhaanahu wa taala digle ak effort yi muy def ngir sori li Borom bi subhaanahu wa taala tere. Bokk na ci li koy firndeel mooy xadis bi nga xam ne Abu Hurayrata radiallahu anhu moo ko solo, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax ni: inna min ibadillahi ibadan laysu bi anbiya yaxbituhum al anbiyaau wa shuhada. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ni duñu ay yonent de, ndax yonent mooy cër bi gën a rëy bu doomu aadama mën a am fa Yàlla. Yàlla bind la, tànn la ci biiru xeet ni la yow laa yabal ci ñoom. Mu ni ñooñu kon am na ci jaamu Yàlla yi ay gaa yoo xam ni duñu ay yonent, waaye bu yowmal qiyaame yaxbituhumul anbiyaau wa shuhada, yonent yi ak ñiy wax shuhada ci mooy martyr yi dañ leen di ñee. Maanaam ñooñu ñu Yàlla garantil àjjana la ñu ba noppi. Yonent yépp àjjana lañ jëm, shuhada yi àjjana lañ jëm. Waaye am na ci jaamu Yàlla yi ñoo xam ne bu yowmal qiyaame ñii dañu leen di ñee, yonent yi dañ leen di ñee, shuhada yi dañ leen di ñee. Ñu ne ko waaw, man hum, ñooñu ñan lañu? Qaala hum qawmun taxaabu bi nuurillahi min gayri arxaamin wala infisaam. Mu ni ñooñu mooy ñi nga xam ni bi ñu nekkee fii ci àddina dañoo soppante woon, wala daa am ñu soppante dara taxul ñu sopp leen lu dul Yàlla rek. Bokkuñu deret, bokkuñu askan, amuñu benn intérêt bu leen ci àddina bu leen lënkal. Waaye dañ leen a gis ñu ne ci góorgóorlu ci yoonu Yàlla, nekk ci diine ji, nekk ci mbaax, ñu sopp leen te Yàlla rekk tax. Nee na gaa yooyu bu yowmal xiyaamee wujuhuhum nuurun ala manabira min nuur. Nee na bu yowmal xiyaamee ci pénc mu yàgg moomee ca mën a metti lool ci ku ci Yàlla baaxewul mu sedd ci yow. Nee na Borom bi subhaanahu wa taala da leen di teg ci kaw ay tribune yoo xam ne yu leer nàññ la, yuy rey rey ba noppi ñoom ku leen gis seeni kanam leer nàññ di rey rey. Laa yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas. Nee na ñoom bisub keroog bisub njàqare la, bisub tiit la, bisub raglu la, bis bu nit ñi kenn ku nekk sa bopp yitteel la, bisub raf-rafi la.
Nee na ñoom nag Yàlla leen defal bu su keroog bu ñëpp dee tiit, ñoom duñu tiit, bu nit ñi dee jàq, ñoom duñu jàq. Borom bi subhaanahu wa taala def na ci seenum xel, seen bopp, dalum xel moo xam ne tax na ñoom duñu tiit, duñu ragal, duñu jàq. Te borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy wax ci benn aaya mu ne: alaa inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gaa yi Yàlla yi, ñi Yàlla séddoo, nee na ñooñu mënuñoo tiit, mënuñoo ragal, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo def ci seeni xol sakina, moo def ci seenum xel, seen xel, xel moo dal, moo dal ci jox, moo leen jox fit, moo tax ñoom duñu ragal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu nañ ko laaj: waaw, ñan ñooy awliyaullah, ñan ñooy gaawi Yàlla yi? Mu ni: alladina ida ru'u zukira Allah. Mu ni ay nit lañ ñoo xam boo leen xoolee rek, boo leen ne jàkk xool, sa xel dellu ci Yàlla. Waa jii ni mu baaxee, kii daal Yàllaa ko tax mu baax, Yàllaa ko baaxee. Kii ni mu jube, Yàllaa ko jubale nii. Kii ni mu dëggoo, Yàllaa ko dëggale nii. Kii ni mu nàngame. Nga gis ni mu ne kon ay nit lañ ñoo xam ni boo leen gisee sa xel dellu ci Yàlla. Ma ni kon loolu martaba la boo xam ne yonent bi, borom bi subhaanahu wa taala ci kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne ci ñun mi ngi la yëgal ni mën nga faa ñëw, mën nga faa yëgsi. Mi ngi dépendre rek ci sa pas-pas ak ci sa taxawaay ak ci sa góorgóorlu. Ñëw yowmal qiyaam, yonent yi ñeer. Ñëw yowmal qiyaam, suhadaa yi ñeer. Ñëw yowmal qiyaam, Yàlla teg la ca tribune d'honneur buy rey rey. Yow yowmal qiyaam, bu nit ñi tiit yow doo tiit, bu ñuy jàq doo jàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku ne ci ñun ñii mën naa am martaba boobu, ndax borom bi subhaanahu wa taala ñun dong lañ ko fi bàyyi, ñun la ko fa bàyyi. La la fa yóbbu nag mooy sa taxawaay. Yàlla na Yàlla may boobu taxawaay. Ma ni bokk na ci taxawaay yi mooy nit ku ne nga góorgóorlu di bàyyi xel sa borom, bàyyi xel ni Yàllaa ngi lay teg bëtam, waaye jamono ju nekk nga jàpp ni borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci disposition boo xam ne effort boo def dina ko valoriser, jéego boo def mu def ay jéego ngir lu baax la nga nekk gën a dëgër, gën a sax, gën a rafet. Moo tax ci benn xadis boo xam ne Anas moo ko solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci benn xadis qudsi, borom bi naan: yabna aadam, in zakartani fi nafsika zakartuka fi nafsi. Yow doomu aadama, jàppal ni saa yoo toogee ba sa xel ne ci man, sam xel rek moo ne ci man, nga sant ma, nga gërëm ma, nga tudd ma, nga bàyyi xel ni maa la bind, nga bàyyi xel ni maay sa borom. Yàlla nee na man it dinaa la bàyyi xel ci samam xel. Te xelum Yàllaa ko yaatu. Kon bu la Yàlla bàyyee xel cim xelam, war ngaa xam ni jox na la martaba bu rëy rëy rëy. Wa in dakartani fi mala'in dakartuka fi mala'in min al malaika aw fi mala'in xayrin minhum. Bu fekkee dangaa dem ci biir mbooloo tudd ma fa, donc bee nga alhamdulillah, laa ilaha illa allah, subhanallah, fàttaliku ma, xool li ma def, nga xool àddina bi, xool li fiy xew, nga xam ne lii man dong maa ko man, man dong maa man. Àddina bi ñu am ñoo xam ne ñu ngi maral ba seenu àll daayay takk. Man dong maa man. Àddina bi am ñoo xam ne ndox maa ngi wàcc ba baawaan ba dal ba diigal seeni réew, seeni dëkk. Nga xaar loolu yëpp ne ah, laa ilaha illa allah, subhanallah. Borom bi subhanahu wa taala ne boo ma tuddee ci mbooloo, jàppal naa la tudd naa la ci mbooloo malaaka, ndax malaaka yee gën, wala jàpp naa sax tuddal naa la ci mbooloo mu gën mbooloo malaaka. Maanaam saa yoo ma fàttalikoo, fàttaliko sama man-man ak sama sañ-sañ ak sama man ak sama mbaax ak xéewal yi ma la defal ci mbooloo, jàppal ni tudd naa la ci mbooloo mu gën mbooloo mu ma tudd. Wa in danawta minni shibran danawtu minka ziraa. Boo doxee jëm ci man 10 centimètres, jàppal ni def naa 50 centimètres ñëw ci yow. Boo doxee jëm ci man 50 centimètres, defal ni jàpp ni def naa 1 mètre jëm ci yow. Boo ñëwee ci man di waaxu, jëm naa si yow di daw ma yukk. Maanaam kon effort boo def pour ñëw ci man, jàppal ni defal yombalal naa la, def naa lu gën a rëy loola pour ñu daje. Kon saa yoo joxee jëm ci man, defal naa lu rëy pour nga gën a dajeeg man, gën maa sopp, gën maa bëgg, gën maa xam, gën maa wóolu, gën maa jaam. Yàlla na Yàlla defal loolu. Beneen bi moo di ni kenn ku nekk su ñun nga bàyyi xel ñi nga nekkal. Maanaam li ñu wax mën na nekk relation sociale yoo xam ne yaa ngi koy def te dara taxul lu dul Yàlla. Ñi ngi koy defal Yàlla dong ngay wut ci ñoom, wutoo ci ñoom leneen. Ci benn xadis boo xam ne Muaz Ibnu Jabal radiallahu anhu da koo solo, mu ni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Ci benn xadis Yàlla ni wajabat mahabbati lil mutahabina fii. Borom bi subhanahu wa taala nee na gaa ñi nga xam ne dañoo soppante ngir man, gis benn waaye rek sopp ko ngir Yàlla, Yàlla nee na jël naa ci sama bopp engagement sopp la yow wala sopp leen yéen. Bu fekkee da ngeen nekk groupe yoo xam ne da ngeen a soppante ci Yàlla rek tax, Yàlla nee na jël naa engagement sopp leen. Wala bu fekkee da ngeen a toog seen toogaay bi dara taxu leen a toog lu dul jéem a jàng sama diine ji, jéem maa bàyyi xel, jéem maa gën a xam, jéem a góorgóorlu jaamu ma, borom bi subhaanahu wa taala nee na jàpp leen sopp naa leen. Wal mutazawirina fiya, koo xam ne daa jóg seeti mbokkam, wala ñoo xam ne dañoo jóg seet seeni mbokk yoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul seeti leen ngir Yàlla, wuti wuñ fa dërëm, wuti wuñ fa lenn lu dul kii daal damay dem nuy ji ko rek ngir Yàlla, damay dem seeti ko rek ngir Yàlla, dafa feebar ma di ko seeti ngir Yàlla, dafa ne ci tiis ma di fa dem fa di ko ngir Yàlla, wuti ma fa leen, Yàlla rek a tax. Gis ko ci muy góorgóorlu ci Yàlla rek ma sopp ko ngir Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala nee na jàppal ni yow moomu sopp naa la, yow yéen ñooñu sopp naa leen. Waaye kay wal mutabazilina fiya, ñi nga xam ni tam dañuy génn ci seen poche di dimbali ay nit, di leen jox te dara taxul lu dul Yàlla, wutuñu ci ñoom leneen, yaakaaruñu ci ñoom leneen. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñooñu nañ jàpp ni sopp naa leen. Kon mel ni kon borom bi dafa bëgg suñu relation sociale ci biir société bi nekk relation yu dëgër yoo xamante ni dara samp ko lu dul borom bi subhaanahu wa taala, soppante ngir Yàlla, di toog di diisoo ngir Yàlla, di seeteente ngir Yàlla, di joxante ngir Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñu nekk ci loolu nañ jàpp ni jël naa engagement ni man borom bi subhaanahu wa taala sopp naa leen, bëgg naa leen. Yàlla na Yàlla dafa loolu. Waaye bokk na ci li la ca yóbbu mooy ngay tànn yow ci sa bopp nag ñooy àndal, ñooy toogal, ñooy nekkal. Dafa bokk ci li dimbali nit ci mbaax, muy xool ñi baax muy jéem a ànd ak ñoom, xool ñi nga xam ne nekkuñu ci mbaax, bu leen mënee jéem a xëcc ci mbaax de lu baax a baax la, waaye bu ko mënul mu dem seeti ñeneen ñu mu àndal ñoo xam ni dinañ ko dimbali ci mbaax. Benn xadis boo xam ni Abu Musa al-Ash'ari moo ko solo, yonent bi wax ni innama masalul jalisi saalixi wa jalisi suu ka xaamilil misk wa naafiqil kiir. Waaw, yonent bi wax ni waa ji nga xam ni dafa dem fekk ñu baax muy ànd ak ñoom, ak waa ji nga xam ni dafa fekk ñu dëng muy ànd ak ñoom, mu ni ñi ñaar ñi rek la ñu mel. Mu ni ki baax, ki ànd ak ñu baax dafa mel ni waa ju dem kuy jaay laj koloñ, mu tànn laj koloñ bi ñu gën a neex mooy misk, kuy tànn jaay laj koloñ, nga ànd ak jaaykatub laj koloñ, nga dem fekk jaaykatub lañ nga toog ci wetam. Nee na benn ci ñaar, benn ci yii rek, benn mu may la ci laj koloñ nga xeeñoo, mbaa nga jënd ca xeeñoo, mbaa mu xeeñ ca mu nga xeeñ ci. Maanaam doo bëgg ni ku baax moom booy ànd ak moom lu mu yàgg-yàgg naa la wala mbaax. Mu ni waa ji nga xam ne nag dafa fekk moom Ña dëng mu ànd ak ñoom dafa mel ni mbaa waaja dem ca mbaarum tëgg ma, wala mu dem ca mécanicien ba, wala mu dem ci menuisier métallique toog fa. Nee na boo fa yendoo ba ngoon, boo wëttuwul sa mbubb dina lakk, mbaa xet ga dana la jàpp, da nga fa takk huile, mbaa essence dana la fa xeeñ, mbaa sa mbubb tilime fa. Maanaam pour bëgg laa woon ni booy dem fu tilim nekk, fu ñu dëng nekk, lu mu yàgg-yàgg boo wëttuwul di nga fa def ndëng, mbaa nit ñi dañ la tuumaal ci ndëngati, parce que gis nañ la nga nekk foo xamante ni ndëng te fa nekk. Kon pour bon ñu ni kon pour nga àgg fi martaba yooyu, bokk na ci nga tànn ñi ngay àndal, xool ñi ngay àndal. Yoon wax na xoolal ñi ngay àndal, xoolal ñi ngay xaritool, undur man tuxaalil, xoolal ñi ngay xaritool, xool ñi ngay àndal. Waaw, wala sa dañ koy wax, wax ma say gaay, ma wax la sa bopp. Soo ma waxee ñi ngay àndal rek, mën naa laa wax ni yaay diw. Kon yonent bi sax na nee na nga xool ñi ngay àndal, waaye nga góorgóorlu ba ñi nga nekkalit nga amal leen njariñ, te njariñ loolu lépp dara taxul lu dul borom bi subhanahu wa taala. Waaye fexeel ba jamono ju nekk nga bàyyi sa xel sa borom subhanahu wa taala. Nee na yii boo ci nekkee, Yàlla mën na laa baaxee ba yéegale ci martaba yoo xam ne bu yowmal qiyaame boo ñëwee, yaxbiduka al anbiyaau wa shuhada. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla na Yàlla def bu yowmal qiyaame ñu bañ a bokk ci ñuy ñee ñenn. Yàlla na fekk ñun ñëpp ñu duñu ñee. Li la ci dimbali nag mooy nga góorgóorlu ci fii, jéem a am taxawaay bu wóor. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa lakum wa alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ba'd. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: inna Allaha taala yaqulu yawma alqiyama: ayna almutaxaabuuna bi jalali? Alyawma uzilluhum fi zilli yawma la zilla illa zilli. Xadis bi Abu Hurayra moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ni borom bi bu yowmal qiyaamee, yowmal qiyaam bokk bis bu rëy la de, 50,000 sana, 50 000 ans. Bis ba bis bu yàgg, 50 000 ans la yàggaay. Mimma ta'udduun, loolu borom bi subhanahu wa taala wax, 50,000 sana mimma ta'udduun, bis bu yàgg. Mun la yawma tubla sarair, bés la boo bis bisu keroog Yàlla nee na secret yëpp keroog laa koy génn. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés la boo xam ne alal amu fa njëriñ, njaboot goo am lu am àddina amu fi njëriñ, ku nekk si bopp cundum, nafsi nafsi. Ani mbokk, boobu bis la borom bi yonent bi ne bisu keroog, bés boo xam ni day tàng jër, asamaan si day ñëw ba tiim kenn yépp ba gën a suufe, nga xam ni kenn ku nekk saw tàngaay mi ngi tolloog say bàkkaar ni mu toll, ngay ñaq rek. Bu fekkee say bàkkaar bariwul, mën naa am saw ñaq ca tànkee la yem, day taa di taa di ñëw. Am na ñoo xam day ñëw ba seeni nopp ndax tàngaay. Amul climatiseur mbokk, amul ventilateur mbokk, amul garab. Bisu keroog la borom bi subhaanahu wa taala ne bisu tey jii de man rek maa fi yor ker, te ker gi ma yor ñiit laa koy jox, wala boog ñi ma koy jox ñii ci lañ bokk. Mu ne ayna al mutaxaabuuna bi jalaali, ci mbooloo mi ana ñi nga xam ne biñ nekkee àddina dañoo soppante woon ca man rek maa tax, Yàlla xam na leen. Te bu boobaa ñu jóg, malaaka yi yëkkati leen, simpi leen ci biir mbooloo mi. Mu ne yéen moom, al yawma uzilluhum bi zilli yawma la zilla illa zilli. Tey moom ku ma fi joxul ker amul, yéen moom maa leen di keral, tàngaay wi du ngeen ko yëg, ñaq wi du leen mët. Danañ Yàlla defal. Ma ni mbokk, loolu war nañ ko bàyyi xel. Kon ñuy soppante ci ngir Yàlla, bàyyi mbii coog mbàlloo.
Kenn ku ne di wut ay intérêt yoo xamante ni jaral na tappale yu ne mu jaral la ko pour xañ sa moroom jàmm. Jàmm joo xam ni mënoo ko koo xañ, ndax kenn mënta xañ kenn wërsëgam. Kon jéem a soppante ci ngir Yàlla, kenn ku nekk wut ci rafetal ni ngay wute. Lañ fi waxoon na kenn ku ne wut, kenn ku ne am nga droit ci wut, waaye rafetal ni ngay wute. Sopp sa mbokk, yéene ko jàmm. Gis nit mu ne ci mbaax nga sopp ko, ku dëggu nga sopp ko ngir ku dëggu la, ku jub nga sopp ko ngir ku jub la, ku ragal Yàlla nga sopp ko ngir ku ragal Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu bu yowmal qiyaamee maa leen di keral. Su ko defee loolu ñu koy bàyyi xel. Bala ngaa xam nag ker googee ban dayoo la am, nga bàyyi xel bés ba, tàngaay wa, yàggaay ba, kenn amu fa mbokk, kenn xamu fa kenn. Yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. La Yàlla wax, kulli imri'in, kenn ku ne sa bopp ngay tal. Wala nee nañ bu sikkim lakkandoo, ku nekk sa bopp ngay tal. Bisu keroog sikkim day lakkandoo. Su ko defee nag ñu bàyyi ko loolu xel. Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla may ker bisu keroog. Yàlla bu kenn ci ñu nekk ci naaj. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, nawet bi ñu nekk nii, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàq yi fii am, Yàlla na Yàlla ñi yàqule, Yàlla na leen Yàlla wóotal lu gën loola. Ca ñu dimbali ñu ba yàq yi gën a néew. Loolu laaj na effort ci ñun ñëpp. Booy xool suñu réew yi muy doxe, da ngay léeg da ngay tiit. Waaw, nga gis ni ñun am système d'assainissement dara lañ ci am. Li fi tubaab bi defal ko néew yàqu na, yàq nañu ko, ñun defatuñ fi dara. Maanaam dañuy tabax rek muy dem. Tali sax da ngay def, amul tali yi sax léeg-léeg tali yi sax musiba la pour population yi. Da leen gis ñoo xam seen ndox dana wala ngaan di dem, ñu tabax benn tali mu yëkkatiku, amul benn système d'évacuation des eaux, finalement ndox mu tëj leen, mu dugg seen biir kër. Loolu nag lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a wutal saafara la. Nit dafay jëfandikoo xelam. Nit bu fekkee fi ndox mi daan taa da nga koo dëkke, war ngaa fexe ba ndox mi am fu muy dem. Ndox mi jóge ci asamaan foog mu am fu mu dem. Réew yi dem yépp am na fu ñu yóbbu seen ndox man koo jariñoo. Waaye ñun bu ndox mi ñëwee lor ñu lool, yàq suñuy kër, yàq suñuy dëkkuwaay, ba noppi duñ ko jariñoo. Ñuy wër rek di wut lu ñu lekkee ak lu ñu amuñu lu ñu bayee, di jëndi jëndiwaane ci àll bi. Loolu de war nañ koy weesu. Yàlla defal nañu xéewal yu bëree bëree bëri, Yàlla na Yàlla gisal lool. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salati.